3, 2, 1, 0.
D'accord. Alors maître El Hadj Diouf, nga nekkoon avocat Lat Diop, ci suba ak léegi mu ngi woon ci division des investigations criminelles. Yaa ko gunge woon, génn nga sans moom. Lan nga mën a wax par rapport ak audition bi?
Waaw, li ma leen mën a wax mooy dañoo jaaxle, ndax suba ba léegi nii may wax ak yéen, amul fu ñu waxee ne Lat Diop dafa jël ñaar dërëm ci xaalisi LONASE. Loolu mooy détournement. Neewuñu ko IGE wala Cour des comptes wala OFNAC dafa ni da nga fexe ba LONASE perte ñaar dërëm, donc da ngaa détourné xaalisam, da ngaa lekk xaalis LONASE. Kenn mosu ko sax posé question bi. Par contre wane na ci interrogatoire bi ni moom bi mu ñëwee fekk na LONASE dañ ko doon nax di ko gaañ, mu jëlee chiffre d'affaires bi 100 milliards ba 300 milliards. Ki mu jàppanteel muy Mohamed Dieng, xam nga one bet, one x bet bet xaw daf fekkoon muy fay 20 millions par mois LONASE redevance. Bi mu ñëwee mu fexe ba Mohamed Dieng di fay one x bet, noonu la. One mooy premier, one x bet la rek, premier mooy one, du noonu mu ma ne one ni ma premier. Donc one x bet wala premier x bet benn la. Mohamed Dieng bi kii ñëwee, bi lan ñëwee, 20 millions la doon fay redevance LONASE. Lat bi mu ñëwee créé benn plateforme pour xool li ñuy gagné, parce que LONASE daawul xam lu gaa yi gagné. Te LONASE moom moo yore le monopole ci affaire carte xaalis ak jeu de hasard. Lat Diop créé benn plateforme bu ko may LONASE mu xam li gaa yi gagné. Bañ ko xamee nag, ca la Mohamed Dieng ak 1xBet di fay au lieu de 20 millions, 2 milliards par mois. Loolu nag neexul Mohamed Dieng. Tey waxi Mohamed Dieng rek lañ doon wax ak lu muy sosalee Lat mi mere woon, ndax da doon nax LONASE. Xool différence 20 millions ba 2 milliards, 100 fois 20 millions la Lat doon versé finalement tous les mois. Fekk Mohamed Dieng da doon nax LONASE di encaissé de moom rek ay milliards, di sànni 20 millions weer bu dee LONASE. Plateforme bi la créé tax mu xam di gis li ñuy gagné ñoom ñëpp, di leen taxé, tëq leen li ñoo leen war a tëq. Loolu indi contentieux bi. Te yow tey suba ba ngoon jot affaire Mohamed Dieng la ñuy wax. Lu ne sosal na ko Lat. Dem na ba ne Lat dafa am kër Grenoble. Lat ne man xaw ma Grenoble. Donc boo seetloo ñaar yi ñu topp, ñaari infraction yi mooy benn bi détournement de deniers publics. Waaw, deniers publics kan la? Xaalis kan la laal? LONASE bi doon jiite newuñ ko, nee naa leen du IGE, du Cour des comptes, du OFNAC, du sax rapport interne, du kenn ku ni Lat laal na ñaar dërëm. Même interrogatoire bi, audition bi, benn commissaire neewul Lat dañ ne dañ daa topp ñaar dërëm, amul. Da nga yoreel dërëm LONASE, da ngaa randal dërëm, da ngaa sàcc ñaar dërëm, amu ci. Kon bu ñu nee détournement ñun joobe nañ. Deuxième infraction bi ñu ne blanchiment, mooy da ngaa détourné xaalis bi pour nëbb xaalis bi nga tabax ci ay immeuble. Am nga sax France ay immeuble, notamment Grenoble am nga fa immeuble. Lat ni leen man de xaw ma Grenoble, France de xaw ma fa Grenoble, man de Paris laa xam ak Orléans, Orléans bi sama doom juddoo. Waaye Yàlla xam na ne xaw ma Grenoble te aw ma immeuble ci àddina bi yëpp. Waaye léegi néew ñu dafa sàcc ñaar dërëm, néew yoreel na dërëm LONASE, néew ñu randal na ñaar dërëm ci xaalis bi ko dénk LONASE. Kon lan la détourné ak comme détourné xaalisam? Waaw, ñu ne dafa def blanchiment, moo jël xaalis boobu mu sàcc, jëlu ñaar dërëm de, tabaxee ko ay immeuble le Grenoble. Ñu ne ko waaw Lat, Grenoble am nga fa immeuble? Mu ne man xaw ma Grenoble sax, xaw ma fu mu féetee France. Xanaa ma ne fen yi ba ëpp na, xanaa xam nga ne sos bi ëpp na. Waaye il fallait que tey ñu téye Lat ci ñaari point lañ ko téye de, ci ñaari point benn amu ci. Xanaa joomi ngeen. Waaw, nii daal la war a doxee nii. Nii daal la. C'est-à-dire da ngay toog ju waxal la loo xam ne dara amu ci. Même bi dee laaj ñu la ci loolu dara, parce que loolu ñu la laaj da cee tontu tontu yu leer ba coow li yëpp tey diggante Mohamed Dieng la woon Ak Lat. Mais lii Mohamed dafa porter plainte contre Lat. Bu dee noonu la ñu yaakaaree reddition des comptes, ñu dañuy foog reddition des comptes dañaan dénk nañ la boîte sangam, ranal nga fa nangam, wàññi nga xaalisu boîte ba, sàcc nga fa nangam. Waaye barke Alxuraan neewuñ ni Lat dafa laal ñaar dërëm ba léegi mënuñ koo wax. Détournement dañaan sax détourné nga 1 milliard wala 10 milliards wala 10 francs wala 2 francs wala 1000 francs, waaye dara, parce que détournement amul ci débat bi yëpp ci fin ba ci guddi gi amul.
D'accord maître, yaa ngi wax léegi Mouhamed Dieng dafa am ay kàddu yu mu doon wax dugal Lat, ndax dafa nekkoon ci salle bi wala?
Non, ñëwul.
Naka la ko doon waxee?
Non, waxul, dafa yónnee ay këyit, dafa jël ay affaire, jël ay mbiram di sosal Lat, ay wax yoo xam ne moom kenn moo koy wax, ay këyit yoo xam ne moom kenn moo ko bind.
Ay dossier.
Loolu ça n'engage que lui, du dëgg. Loolu nag ku mer la. Am na sax wax yu garaaw yu mu wax Lat. Loolu du ma ci, loolu sax dafa ëpp, dafa ëpp. Waaw, du ma ci wax loolu. Loolu bis dana ñëw dinañ ci waxi. Wax na, waxal na lu garaaw Lat. Loolu luy tax boo ko joxoon tey paaka mu rendi Lat, ndax li mu waxal Lat garaaw na lool lool lool, ba loolu noonu mën na tax ko jox paaka mu rendi Lat. Néew na ko dana la tëj. Ah, tey rek bu dee rek néew na ko dana la tëj. Pool financier ñëw ñu jàppalu Lat tëj ko ndax Mohamed Dieng ti LONASE porté wul plainte, détourné wul ñaar dërëm. Nee ko lii nga yoreel LONASE, ñu ne ko da ngaa détourné alal LONASE. Loolu moom jaaxal nañu tey dëgg dëgg. Fi lañ yenu tey ba ci fin bi le mot détournement ñu ngi soo génn ci biñ ne ñu ngi nekk procureur mu joxe instruction ndax dañuy bàyyi Lat wala déet. Ca la policier ñëw ni ah, nee nañ ko dañuy arrêté ndax détournement de deniers publics ak blanchiment. Ñun dañoo jommi di ah détournement xaalis di leen da ngaa détourné 1000 francs, da ngaa randal 10 000 francs. Blanchiment da ngaa jël alal ji nga sàcc di ko nëbb, tabax ci ay kër, comme nit ñi dafa am kër Grenoble te amu ko. Nee na amu benn immeuble partout dans le monde.
Mais ndax enquêteurs yi war nañ leen ay këyit yoo xam ne yooyu avocat war nga ko mën a lire?
Këyit lan?
Liñ koy enquêteurs yi.
Amul kayit bu wane ni dafa détourné, amul kayit bu wane ni am na immeuble, amul kayit bu wane Grenoble am na fa kër. Ay waxi kese yoo xam ne pour yàq der la, waaye kooku kay kenn mënu koo prouver.
Waa garde à vue bi lan moo ko waral?
Loolu la ñu ne ko da ngaa détourné, da ngaa blanchir, ci newuñ ko lan nga détourné, kañ nga ko détourné, ñaata nga détourné, koo détourné xaalis ñu da xamuñu. Xëy na dafa détourné xaalisu village d'enfants bu nekk Bobo Dioulasso wala bu nekk Congo.
Mais loo jàpp
Ñun la xamuñ kañ la détourné xaalisam.
Loo jàpp ne moo tax ñu placé ko ci instruction procureur?
Lu ma ci xam daal mooy lépp luñ ko waxal tey dara amu ci, ndax bu dee woon dafa détourné, daneen détourné na xanaa 100 000 francs, waaye doo dégg ñu ne ñaan nangam nga détourné parce que dafa laalul dara. Ñu ne blanchiment da nga am kër ba Grenoble, mu ne man awma benn immeuble fenn Grenoble, xaw ma ko sax. Xanaa wax ci jeex na. Ñun tey dañoo kontaan noonu biñ gisee sunu waa ji muy répondre question yi. Lu Mohamed Dieng wax mu mel ne Mohamed Dieng daal moom mooy état. Reddition bu joxe reddition des comptes, Mohamed Dieng, Lat Diop. Mohamed Dieng doon fay 20 millions LONASE, Lat Diop di ko fayloo 2 milliards LONASE par mois. Loolu de mooy ni coow li. Ba muy nekk directeur LONASE, 20 millions rek la amoon ci woon xbet bu Mohamed Dieng. Sa waaye ñëw ne na may def plateforme pour xam ni ngeen liggéey bi lu muy joxe, lu muy jur. Plateforme bi génnee ay milliards la léegi LONASE da ci am deux milliards par mois. Loolu la ko 2 milliards yooyu ñu bu doon sàcc, nga xam ne LONASE da ko doon perte. Lat fexe ba LONASE au lieu de 20 millions par mois muy gagné ci jeu boobu 2 milliards au lieu de 20 millions. 100 fois 20 mooy 2 milliards. 100 fois li LONASE doon gagné mooy 20 millions multiplié par 100. Loolu la indi LONASE. Moo tax kenn mënu wax LONASE da nga détourné, kenn mënu wax la da ngaa détourné ñaar dërëm. Da ngaa yokk LONASE, jëlee chiffre d'affaires bi 100 milliards ba 300 milliards.
Te muy dëgg.
Et finalement lan mooy suite bi fii certainement lundi ak ban taxawaay ngeen war a am, ngeen nar a am?
Waaw, dañuy continuer, dañuy nekk dossier bi dem ci parquet financier. Bu demee juge d'instruction yi, bu dee ci diggante bi ñoom delluñu ginnaaw, ah dinañ woon juge bi di ko ah ñun dañoo bëggoon ñu xam xanaa ko détourné, dañ ni détourné nga xanaa 1000 francs wala 1 milliard wala 200 000 ak 200 000 ko moom Loo détourné, kooku détourné, loo sàcc, foo ko sàccee, kan moo perte de un franc, kan nga jël un franc? Mais mbir mi dafa doy waar.
Da nga jàpp ne dossier politique la?
En tout cas, li ma leen ma dox mooy Lat leader politique la. Ñu ngi jëm ci ay élection te Lat dafa am popularité Guédiawaye. Lat aussi, xam ngeen ne masul d'accord ak pouvoir bii di soog a ñëw. Kon tey sentir nañu daal, bañ ne bientôt semaine bi, reddition des comptes day commencé. Ban reddition des comptes day foog ne ku jël alal réew mi da koy goqi, waaye comme lan neewuñ ko jël nga ñaar dërëm, da ngaa yokk alal ji. Waaw, reddition des comptes, kon Lat moom yoonam nekku ci. Buñ ne Lat dafa randal temps, waaye barke Alxuraan ndéewuñ ko da ngaa laal ñaar dërëm. Barke Alxuraan, kenn newu Lat da ngaa wàññi ñaar dërëm ci LONASE, da ngaa yokk LONASE. Waaw, léegi lan mooy détournement? Lan détournement? Mooy randal, mooy sàcc, mooy tibb. Tibbul, randalul, sàccul. Léegi ñu ne ko blanchiment mooy li nga sàcc nga bëgg koo nëbb, investir ko feneen, mooy jël ay milliards tabax ko ay immeuble pour nëbb xaalis bi nga sàcc. Ñu ne ko Grenoble da nga fa am immeuble. Lat ne xaw ma Grenoble di aw ma beneen, aw ma immeuble fenn ci àddina bi. Waaye nañu ni preuve boobu kon amul. Ñu bëgg ko téye, teg ko loxo, ne ko non, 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 dañ lay garder à vue. Ah, en tout cas sunu njort ñaaw na trop. Bu dee lii mooy état généraux de la justice, bu dee lii mooy indépendance de la justice, bu dee lii mooy reddition des comptes, yow randaloo, sàccoo, nëbboo, tibboo, tabaxoo, ñu sosal la, téye la. Ah, Sénégal de, man de tiit naa, ñun de tiit nañ. Dinañ ko élaborer, dinañ waxtaan suñu biir, ndax lii duñ ko bàyyi mu jàll. Lii duñ ko bàyyi mu jàll. Jaaye doole baaxul, te kenn du ko nangu. Sénégal kenn moomu ko. Sénégal ñun ñëpp ko bokk, ñoo ci yem. Jaaye doole bi du jàll, defante bi du jàll. Fii lay fanaan ci police.